Dow golle bonde, enɗam boni, ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqee ko ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi dellusiwaat di la nuyu fañ leen daan nuyoo, waaye tey ñu di leen nuyu ci sunu mbokk moo xamante ni ma nga jóge foofee ca dëkkub ki nga xamante ni mooy sunu maam Soxna Jaariyatullah, di wéy juru ki nga xamante ni mooy Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul. Sunu mbokk mi li ko dal metti bi fu ko waay natt weesu na ko. Xam naa ni vidéo bi du yàgg, waaye ñu ngi sàkku ci képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi te jëmmi Yàlla rek tax ngeen ñëw ñu jàppale sunu frère ci feebaram bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla jaaxal na ma man mii toog, waaye moom mi mu dal la gën a jaaxal. Feebar bi xaw a yàgg ci moom, waaye ni mu mel nii melu ko woon. Gémmiñ gaa ngi noonu, gis ngeen ko, yax bi déformé na ba noppi génne ay lumb yoo xamante ni daanaka fees na dell li nga xamante ni moo di gémmiñam. Wax dëgg Yàlla, buy naan ndox da ngeen di gis ni muy sonnee pour mën a naan ndox. Amaana sax man bi ma koy soog a gis dama jàpp ni est-ce que du ci ay raakool lañ koy defal mu ci naan wala mu ciy lekkee, waaye xamal nañ ma ni maanaam day lekkee ci gémmiñ gi, waaye kii est-ce que dina yëgati luy bànneexu lekk. Wax dëgg Yàlla, mettit wi moom fu ko waay nattu weesu na ko, ndax man de dama jàppoon ni moom mii est-ce que sax du ci raakool lay lekkee wala sax ñu koy sol lu muy lekk, waaye xam naa ni ñàkk moyen bokk na ci li tax ba tax muy forcer li muy lekk di ko jaarale ci gémmiñ gi. Waaye moom mii toog xam ngeen ni mënatu la yëg bànneexu cafka, mënatu la yëg dara ci àdduna, ndax li ko dal yàgg ak moom, ñàkk gu tumuranke moo ko yóbbu ci niveau boo xamante ni wax dëgg Yàlla moo tax fi mu toll ni daal ñàkk daal. Sëriñ bi na nga def? Tur bi nan la? Saliou. Saliou Touré. Saliou Touré, lii la dal moom lu mu doon?
Nii nànk nànk, waaye fu mu ne mu dugg fi génn, ma faj ba sonn, ma ne hôpital bi naa ma ko fajee nag, ñu ne ma seet ne yax bi moo déplacé wu, yax bi moo doon wàcc. Léegi man doon wàcc nag, ñu ne moo sonal. Waaye léegi nag koo jàppale rek Yàlla faj aajo.
Mbaa amoon nga soxna?
Déedéet.
Mosoo am doom?
Déedéet.
Tey ñi lay seetaan lan nga leen di wax ñu jàppale la te Yàlla tax? Ñi nga xam ne ñoo lay seetaan lan nga leen di wax ngir ñu jàppale la te Yàlla tax?
Ah, ñu si def rek ñu xool si xool ngir Yàlla tax rek ñu am jàppale. Waaw.
Grand bi nga àndal sa lan la?
Sama mag la.
Moom tamit daa mel ni mi ngi yëg métti du métti wala dal. Wallaay nañu ko woo moom mu ñëw ndeysaan. Grand bi kaay, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Grand, sa xel ci lan la dem ba ngay jooy?
Maa xam ne borom man la yëg-yëg bu may am ci moom te dafa doon xale, xale bu ndaw la, âge de 19 ans.
19 ans la am.
19 ans la am.
19 ans mu am ko soog a dugg ci buntu àdduna. Ndeysaan massa dugg ci buntu àdduna lu baree baree bari war ko, waaye tey nan ngeen di dundee ak moom ak métit wi nga xamante ni moo ko dal?
Métti na trop, mais day nangu ndogal suñu borom. Xaj na Yàlla moo ko teg, Yàlla te mën na koy teggi si kawam, te incha Allah am naa yaakaar ne dina ko teggi si kawam. Mais ñàkk moyen gi nag yaakaar naa ne moo dem ba waral mu mel nii.
Ndaxte am na rendez-vous Fann, bu ñëwee ñu laaj plus de 400 000. Man mii clando laa yor, Mbuur laa nekk, mais daanaka lu ma liggéey dépense kër ga la. Moo tax yu bëri sama frère bi tam am nañ frère atelier la yor. Atelier bi bu fi doxee dépense dina dañ fi denc.
Fan ak fan ngeen ko yóbbu pour sauver bakkanam?
Yóbbu nañ ko Fann, yóbbu ko principal, mais yóbbu ko Château bu Grand Yoff, mais daal Fann daal lañ am yaakaar ne moom mën na koy saafara.
Léegi ban bilan lañ leen wax ni bu ñu ko amee mun nañ ko opérer ba mu mën a amee tawféex?
Na actuellement nii waxaguñ benn bilan, ndaxte mois bi lañ nekk nii lañ ñëwoon le premier ñu xool ko, amoon luñ jël si gémmiñ gi dugal ko ci laboratoire bi ne le 19 incha allah la résultat yi génn. Le 19 moo avant le 19 ñoo ma, le 18 ñoo ma ne ma résultat yi génn guñ. Après du génne nañ ma ñu ma toog 2 jours oh ñu ma oo leen. Ñu ne taxaw ma xool, ma jox ñu laaj ma numéro bi, ma jox leen numéro bi. Mais taxaw ma génn, mais vendredi bi passé nii lañ laa koy woote, ñu ne ma génn, mën ngaa ñëw jël si ko. Léegi bu ma ko jël see ñëwal ma si benn médecin. Léegi médecin bi ne kii nga ñëw mardi ngeen ñëw, fekk boobu moom mu ngi dëkk ba, man maa ngi fii di liggéey.
Tey moom mi nga xamante ni moo tawat, en tant que lan nga bokk ak moom?
Ñoo bokk benn yaay.
Yéen a bokk benn yaay. Ndax mën nga ñu wax moom fan la la féete woon?
Wax dëgg Yàlla, ins bi nii manqué nañu trop, ndaxte ñu ngi si période boo xam ne soxla nañ ko, ndaxte moo ñu doon taxaw si kër gi si tool yi. Te ins bi nii grand bi moom moo boole atelier tailleur bi ak tool yi, te manqué nañu trop. Wax dëgg Yàlla, manqué nañu trop trop trop, manqué nañu.
Ndeysaan, moom mi nga xamante ni mooy dund métit wi, ndax léeg-léeg di ngeen toog ay guddi yoo xamante ni du ngeen mën a nelaw ndax moom.
Wax dëgg Yàlla de, depuis mu dal ko ba léegi du ma toog nekk, du ma toog nekk mukk, du ma toog nekk, waaw, du ma toog nekk mukk. Fu ma toog fu ne sama xel si moom lay ne, mais Yàlla baax na.
Lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la ci sa rakk ji?
Képp koo xam ne jullit nga di mbokkum taalibe mu yëpp daal, ñu ngi ñaan sa ndimbal, ndax na jëmm ji ku ko gis ku ne nga gis ko wala nga ñu wan la ko sax, yelloo na ndimbal, rawatina nag bu mu nekk si famille boo xam ne amuñ doole. Wax dëgg Yàlla, bi ñu amoon doole konoon lii nii du egg si fi, ndaxte moo la wax rek yóbboon nañ ko fan, mais dañu luñ préparé wut toog a toog ñu laaj ñu plus de 400 000, loolu dina métti. Buñ ko doon dajale ba pare, léegi ñu ne tubaab bi ko war noon opéré, seen mission la, mission lañ fi ñëwoon. Léegi mission dem ne foog mu toogaat 6 mois, te wax dëgg Yàlla kii boo ko xoolee mu nar a toog 6 mois dina gën a métti. Moo tax nag bu ma duggee gis la, ma ne tax ma jël si numéro xool ba xam yow da nga si mën a jàppalam déet. Moo tax bu ma la waxee nga ne ma ñëw na fi, bu ma lay wax sax boobu laay dugg Dakar, ndaxte démb seer bi maa ngi Mbuur di liggéey, mais maa ngi Mbuur, maa ngi fa départ démb ay 20 heures moins, dama xaa grève 3 heures du matin laa kitaan Porokhane jëm si.
Kon Mbour da ngaa jug, da nga koo jëlee Mbour, da ngaa jóge Mbour bàyyi sa liggéey dem ba Porokhane jëli ko andi ko Dakar pour sauver bakkan.
Waaw.
Ndax mën nga ñëw wax yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel pour transport bi rek, waxantuma la ak faj mi?
Wax dëgg Yàlla, kii de suma benn suma boy la, sama copain la, sama oto nekkul état, mais bu ma ko waxee mu ne ma lijjantil gasoil bi rek, mais Yàlla def na gasoil bi moom bu ma joxee ko Mbour dem Porokhane 15 000 laa sol, mais bu may départ 5000 kese laa dolli.
Ndax gasoil bu leen di delloo dëkk ba yéen a ngi ko am?
Actuellement wax dëgg Yàlla nii de yaakaaraguma ko de, yaakaaraguma ko.
Ah, Baye Aliou ak mbokki ami internet yi nga xamante ni ñooy borom yërmande yi, lii mooy doomu ndey. Tey ñu ngi jàngal Sénégal ni doomu ndey du noon, doomu ndey xarit la war a doon, ndax kenn ku ci nekk buñ la laajee fan nga bokk, ka nga bokkal rek nga mën a tudd, waaye koo bokkalul mënoo koo tudd. Gis nañ ay doomu ndey yu bari ay noon lañ ba tey, kenn ku ci nekk gis sa moroom, gis sa butit moo la koy gënal. Waaye xool leen ci ñaari frères yi nga xamante ni ay doomu ndey lañ, bokk benn wayjur bu jigéen. Suñ boroom teg kenn ki nattu, waaye keneen ki ni damay bàyyi sama lépp Dégg ngeen ko ci biiri kàddoom, nee na damay daw clando ngir yore kër ga. Sama beneen frère bi yor na atelier, waaye liggéey ba demewul noonu. Ci loolu la ñuy taaba taaba ngir faj suñu rakk. Néew ci doole lool moo tax ñu jógee ko ba Poroxaan ñëw ngir bëgg ñu sauver seen rakk ji. Damay wax ni képp ku jàppale Saliou Touré mi ba mu wér, sauver nga bakkan. Te suñ borom nee na képp ku sauver benn bakkan, mel na ni sauver nga bakkanu àdduna bi wërngal këpp. Waaye képp ku sàggan ba benn bakkan rot ci say loxo, suñ borom nee na mel na ni faat nga bakkan ñi Yàlla mës a bind. Kon kaay leen ñu ànd jàppale Serigne Saliou te Yàlla rekk tax. Barkeb Serigne Saliou te Yàlla rekk tax. Barkeb dëkk bu tedd ba mu bàyyeekoo di Poroxaan te Yàlla rekk tax. Murit, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, chrétien, Ceneba Ceneba, Ñaseen, Laayeen, Yàlla Yàlla bàyyiwuñ kenn. Képp ku xeetoo ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sàkku ci yow nga ñëw teg loxo Serigne Saliou Touré te Yàlla rekk tax. Waaye ñu ngi ciy woo ki nga xamante ni mooy Dame Sène bi nga xamante ni Serigne Saliou Touré mooy yaakaar yi tey ak ëllëg, tey ak ëllëgam. Waaye ñu ngi ciy woo Serigne Saliou Touré bu Thiès. Képp kuy soppee Serigne Saliou Touré, ñu ngi lay woo ci Serigne Saliou Touré mi. Ñëw leen ñu ànd sauver bakkanu Serigne Saliou Touré te Yàlla rekk tax.